Di sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba, di sant tamit bépp kilifa bi nga xam ne gëndi nañu. Di sant nag bu baax te di ko gërëm bu amul njeextal Serigne Mountakha Mbacké, ndaxte wax dëgg dal nañu, ñaanal ñu ñaan yoo xam ne dañ koy sant bu baax aussi suñu borom, ndaxte xam nañ ne lu baax la ci ñun, lu baax la aussi ci réew mi. Di sant aussi ñëpp ñi nga xam ne dañu ànd ci délégation bi, rawatina ñi nga xam ne ay doomu Touba lañu, mu Mbacké, doomu Sénégal. Di leen gërëm vraiment ci jéego yi ñu def ci liggéey bi. Xamal nag Sénégal benn bopp la, te comme dañu ñëw Touba fi ngir sàkku ñaan, ñu ngi sàkku ñaan lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci màggal bi mu tas ci ay barke ci Sénégal, ba jàmm ak booloo ak xol yu feex mën a sax ci réew mi. Li ñu gis xamuñ ko woon ci Sénégal. Di ñaan Yàlla ginnaaw ñu ngi Touba di sàkkuwaat ñaan ndax jàmm am ci réew mi, ndax situation yi mel noonu ñu bañati ko gis, ndaxte loolu gënul ci réew. Yàlla def na ne suñu coalition di coalition citoyenne Ëllëgu Sénégal daf ñoo sas pour ñu nekk candidat ci élection 2024. Sas boobu nag sas bu rëy la, moo taxoon tey ñu ñëw fii ci kilifa bi Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko gërëm, di ko sant, di sàkku ñaan ci moom, di sàkku ñaan ci suñu coalition bi, ndax Yàlla mun cee yóbbu ci jàmm, ñu am ci ndam boo xam ne ndamu Sénégal lay doon. Loolu nag sas la boo xam ne dañ ko bokk ak Sénégalais yëpp, fépp fu Sénégalais nekk tey ñu ngi sàkku ñaan ci moom, mais it di fas yéene partager programme bi nga xam ne ñu ngi koy yaatal saa su nekk, di taataan xel ak xalaatu Sénégalais yi ci programme boobu, ndax ku nekk mën cee gis sa bopp. Te yaakaar nañu bu loolu amee dina nekk ngëneel ci Sénégal, dina nekk ngëneel ci Sénégalais yi, dina tax Sénégal mën a dem foo xam ne képp kuy yeewoo ci réew mi da yaakaar naa ne da nga yëg yokkute.